Ama fan yëpp sama papa ñu naan Mouhamed loo jàpp, Mouhamed dimbali ci kër gi, Mouhamed defal. Ma demoon nag affaire ba lef tuuti xaalis, bëgg nga am loo jàpp mun ci jàppale sa papa.
Yaay nag yow baax nga de.
Ah waa.
Yaay man sama ñàkk a liggéey moo tax nga dem ci affaire ba nga ne da ngay leb.
Déedéet, loolu du dara, maa bëgg a jàppale sa papa rek du yëngu loolu.
Ah waaw, mais yaay lu jot yomb nag, sama papa moom da nga koy bàyyi bu wax rek, xam nga moom mag la.
Waaw, mag la, waaye danga ko war a jàppale nag, danga ko war a jàppale.
Ah mag la de.
Te wax dëgg Yàlla laaxal ci la macha allah ba sonn.
Ah garaaw de man de xanaa.
Moo tax ma dem lebal xaalis bala ñoo toj ñu fay ko.
Incha allah.
Yàlla baax na.
Waaw man de moom awma problème yooyu, xanaa ma jugee rek xool lu ma ci def rek.
Taaba taaba.
Waaw Yàlla baax.
Incha allah.
Yow moom awma sa fay, dama lay ñaanal rek gudd fan ak weer.
Ndax ma yaay sama
Ndax xam naa ne boo fi nekkuloon nag yaay boobu ñaaw. Yaay sama yaay nag.
waaye yaa yow par yow dangay gën a wóor, yow yaay xarit.
Sama yaay ji baax ji. Wallaay.
Macha allah.
Ceebu keccax.
Ah.
Sama yaram waa ngi daw sax. Damaa rusa wax sax. Gàcce sama gàcce tey gi Yàlla bu ma ko rus yombal xiyaam.
Ah, loolu la looy ruus.
Damaa xam ne ceebu keccax nag wéq na doom ja waaye bañu ko.
Loolu moom dëgg la moom.
Billahi Amet Ngom mii lépp lu ma koy waxit bëgg rek gën ko motiver, motivation la pour mu gën a góorgóorlu rek.
Waaw, waaw,
Waaye wallahi lazim ni may xoolee mama si noonu laa koy xoolee.
dëgg la.
Kenn du jur di bañ, rawante nag muy taawu góor. Yow mii di sama aaw buuru këram, te aawa yaay, yaay sama yaay.
Loolu Yàllaa ko def moom, Yàllaa ko def.
Ah, te nag tur wi ma la tudde ceebu keccax la ma ci yabu ci cey ceebu keccax ak la ca am. Ceebu keccax bu ànd ak géejug tuufa, ceebu keccax bu ànd ak concombre, ceebu keccax bu ànd ak saucisson,
Kom-kom. Ah.
ceebu keccax
Ah, mais ça pas di léeri de.
Sama papa kay.
bu ànd ak ñebbe jooju nga xam ne macha allah ceebu keccax ak i bagaasam du moroomu ceebu jën.
Loolu de am na moom.
Moom de daa génn sax, moo xam bu fi newoon sax dégg ko affaire am Yàlla baax na bu mu génn.
Ah, ku tukki ku tukki ñu rees ak ginnaaw.
Ma ne man ceebu keccax ma dàqal ceebu jën.
Waaw, nga teg sama
Te nag ci wàllu wér gu yaram ceebu keccax moo gën ci nit ceebu jën, ndax ceebu keccax jën lañu jël lakk ko ba mu ñor xom, ñu ne déeta waay bàyyi ko mu fendi weer ko ba mu wow kom ñu soog koo toog.
loolu de moom Yàlla def na loolu am de.
Kontaan naa ci yow de. Xam nga ne lii nga def tey wallahi azim dinaa la ci defal ñaan de. Dama bëggoon nga jox ma ko.
Ah,
Soo ma ko joxee incha allah. Waaye bu leen ma def nii nag yéen, bu leen doxalee nii. Dama leen
Woy bi am na daaneel.
waaw, soo ma ko joxee
Ah,
ma téye ko. Am na loo xam ne maa ngi koy yaakaar. Alaaji Mor Gueye sopp na bi. Lay mooy def ko lu baax.
Lool
Alaaji Mor Gueye sopp na bi moo man social.
lool koy wóor na ma.
Alaaji Mor Gueye sopp na bi moo gën ci diine.
Billaay xam naa ci dara, wóor na ma.
Alaaji Mor Gueye sopp na bi moo gën ci néew ji doole.
Nitu yonent bi.
Alaaji Mor Gueye sopp na bi moo gën ci jumaa yi. Alaaji Mor danoo waxtaan. Mu ne ma dinaa la defal enveloppe surprise ci koor gi. Ndax nag moom koor da ko waxuma la yéen waaye Alaaji Mor Gueye daa jël koor. Weer yëpp nag lay def lu baax waaye koor da ceeb. Bu ko defee boo ma joxee xaalis bi ma ci régler dépense ak yooyu ba Alaaji Mor Gueye indil ma lool ma delloo la ko.
Loolu dëgg.
Foofu laa waxe. Ah
Xoolal li nga wax lépp, man xamoon naa ne woy bi naam daaneel. Ceeba koy tax a gën a riis, koy tax a daaxaar neex na ci sama xol ni nga ko waxee nag, ndax aw ma lu yow. Waaye gis nga lii man ma koo lebal, ma war ko fay séqoo samay na ko. Gis nga Penda Sall mi ma ko lebal ak ñi mu boot ñoom nga alaal Njaay awa taw bu ma limee jóg ñoom maa fàtt maanay la ñoom dañ koo jël pour dimbalante. Buñ ko tojee mu fajal nu soxla, mu lebal ma ko ma jox ko sama doom ñu war a liggéey, nga may rab naa lebal ma ko dama rab pour lan ma ñoo ko lebal sama doom ji ko tax a jóg pour lan. Penda Sall dama ko jox pour ma lebal la ko, dama ko jox pour sama doom liggéey, loolu la bëgg moom ku liggéey.
Yaay booy yaay sam papa mi lépp lu mu la laaj ci biir kër gi la ko jëmewaat. Yaay weeru koor ak ni mu mettee sam papa génn di làqarte Yàlla dogal làqati ñëw ci biir kër gi. Ah yaay, man nag ma liggéey farata la de, waaye tamit ngeen lekk ak ngeen naan man mii la war. Kon boo ko joxee, bu dee moom ci biir kër gi la koy delloo si waat, wax dëgg fa Yàlla loolu amul benn problème nag yaay.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kontaan naa ci yow. Yow ka ma la tudde moom la Yàlla wàcc ci moom julli juróom, moom la Yàlla wàcc ci moom natt asaka, moom la Yàlla wàcc ci moom weeru tedd wi ñu ne muy mois de Ramadan. Billaay Ngom, rëccu ma lu ma la doon tudde yonent bi. Jërëjëf, jërëjëf, yaa rafet xalaat te sa yaay ku la déglu la, sa yaay ku lay bàyyi xel la, sa yaay xam naa sa xalaat rafet na de. Jërëjëf Ngom.
Jërëjëf papa, man awma ko dul yéen, man yéen rek laa am.
Jërëjëf, jërëjëf Ngom, wallaay Ngom,
Lépp lu ngeen bëgg soo ngoon dama cee war a dox, na la jox xaalis bi nga def ci li nga ci bëgg a def yëpp ci kër gi, amul benn problème.
Doom nawle la, te sama doom nga te ku ma dégg fu ma la teg yoon nga teg yoon. Kon li ma lay mën a wax di ko def, loolu nga ma war a wax ma def. Nan dugg ci biir, duggee ci biir nga wax ma li nga soxla ma def.
di nga ma ko jox
Incha allah.
Bu soobee incha allah bu soobee Yàlla.
lu dundee. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, Thérèse,
Waaw yow Mburu ci loo nekk?
nii rek maa la raw.
Am naa la de. Ah yow xanaa koor gi jàpp la.
Ah, mukk ci këru àdduna.
Wala yow da nga am feneen fooy làkkatoo fu dul fii. Sa kanam gi man donc maa koy gommage de te tey leer na te man géej naa la gommage.
Ma ni bul ma njëkkantu.
Ah.
Yow macha allah, yow koor gi dafa ñëw nga gën a leer.
Déedéet kay.
Macha allah, wallaay.
Lépp yow la.
Ah, lay la si kontaan naa ci yow de bu baax,
Yow la de. Mhm. Mhm.
di la gërëm nag bu baax, di la sant, ndax xam nga ni
Mhm.
ñëw bii may ñëw ci yow di la seet si ci weeru koor la nu ne,
Waaw. Dëgg la.
waaye nag sama tànk yi du tànk caaxaan,
Mhm. Dëgg la.
du tànk ñàkk fayda,
Mhm.
tànku mbëggeel la.
Dëgg la.
Ma am ci yow yéene lool. Thérèse, dama bëgg bu nu jógee ci koor gi ma yónnee ñu may ma la.
Yaa ko teree neex de.
Hein?
Maa la wax li ci yow la des.
Ci lii ay waay, te li ma gën a neex,
Waaw.
xam nga ne kilifa laa, boroomu njaboot laa, ci sunu kër yi sorewul, waaye taxul sama njaboot xam ci sunu diggante dara.
Mhm. Mhm. Dëgg la. Mhm.
Maanaam dangaa toog ci sa kër rek, macha allah, di ma xaar may ñëw ñuy saafonte ba sama heure jóg dem ma dem.
Mhm.
Loolu dama la ciy gërëm.
Mhm.
Waaye day maa ngi ñaan ci barke Sëriñ Babacar Sy
Mhm. Sigi faagee demba bi ci jawaar.
lay borom bonekaare bii nga xam ne dane bu ma rusuloon sama baay ku ma woo ci foto ma wuyu la.
Looloo am. Wallaay looloo am.
Maa ngi ñaan ci barkeem sunu diggante bi Yàlla na ko Yàlla.
Mhm. Da koy def.
Ah, amin waay.
Yàlla da koy def sax. Waaw, parce que xam nga ab mburu ñun ay mag lañu.
Ah kay,
Man mënuma am ak yow relation àdduna di ko xam. Man bu ma toogee fii di am ak yow relation dëkk ak nit ci biir kër gi sax mën na koo bañ a xam.
Dëgg la.
Parce que nag yëfu mag laay def.
Ah kay,
Fa ñuy lakkee suñu picc xale du ko fekkee.
déedéet,
Mën naa dëbb koñ bi ba mu mel ni ba jëg ak suul sax waa kër kenn du ko yëg. Ah mag laa nag te yow xam nga suñuy affaire.
dëgg la. Ah kay, wallaay dëgg la.
Waaye man daal dama am problème mu xaalis am fa yaa ma gën a xam, xam nga man damaa tàmm koor gi la sax, waaye man xam nga samay affaire rek samay kii ak chemise de nuit sama xarit bi dem Italie am na chemise de nuit yu ma yónnee woon.
Yaa ngi may sarme de, yaa ngi may sarme de ci koor la. Yaa ngi may sarme, yaa ngi may
Yii nag dafa cher moom te yu yéeme ya nga xamante ni la bii sax day fekk sëy gi am xam nga doon saa
yaa ngi may sarme de.
Man daal
Presse ci koor la nu ne ba bàyyi sa sarme bi, waaye bàyyi ngay def waaye.
waaw sax meew ma la wuy ma damaa soxla xaalis duma la laaj som nag. Man daal loo ma jox rek su ma dee mottali sax dinaa mottali. Man daal nga jàppale ma ci loolu. Yaa ma gën a xam samay dressage rek defaral la sa ndogoog affaire yooyu ak yi ma ci bëgg a jënd achat yu ndaw yooyu pour toppatoo la rek. Man lu ma jël pour toppatoo la duma la laaj som.
Ay waxal ñaata. Ah,
Yow daal jox ma rek, yow loo ma jox rek ma wàcc sama koor ak li jëm ci yow. Xam nga fi mu ne samay gommage sax jeex na pour yow.
la ilaha illallah.
Cey sama waaj, cey bu du woon yow de xam naa damay naax.
Ah, Olof Njaay de nee na, Olof Njaay de nee na Bu jinne bëggee daqaar.
Ku yëg daal.
Ku yëg daal. Ni ko waykat boobu doon way, xaw ma sekkaa la tudd xaw ma.
Waaw.
Naan noon naan bu dee boo doon biddiw.
Sekkaa la.
Waaw, boo doon biddiw tëb laay fanaane ba fajar.
Ba fajar.
Waaye boo doon biddiw de tëb laay fanaane naan nii rek ba fajar. Lii
Ah.
maa ko liggéey.
Ay waay.
Sonn ci.
Waaw.
Loolu ma daj ko ci.
Dëgg la.
Waaye nag yéene naa la ko.
Ndeysaan.
Maa ko làqal ci de.
Ah.
Maa la ko wax. Yéene naa la ko. Jëlal.
Ay waay.
Fabal yaay borom.
Ay waay, yow kii lu laa war a def yow. Ay waay, kontaan naa, lii du ma ni guléet.
Yaay borom.
Du ma ni guléet ci yow.
Ci.
Waaye lii de tey man ren damaa nar a dëbb koor gi ba mel ni ba jëg ak suuf fii. Laay la yow demal te ñëw tey mbaa fi ngay ndogoo.
Waaw.
Ah.
Am na fu may dem waaye incha allah balaa ndogu dinaa dugg.
Ah.
Waaw, dinaa dugg.
Am benn problème, incha allah maa ngi lay xaar.
Kontaan naa.
Loo bëgg tey reere?
Kontaan naa. Ceebu jaga.
Te ma laa defaral michu yi, xam nga man damaa mën ginaar mën yàpp.
Xam nga koor.
Ah, da nga bëgg ceeb.
Des fois boo koy da ngay si gémmiñ day lewet.
Ah, dëgg la.
Ceebu jaga na.
Baal ma jagal la kon.
Jaga ma.
Bu la ci sew rek.
Ah kay, bu la ci sew.